Kon nag bokk na ci li taalibe bi li yell jaadu ci moom ngir mu réagir jàkkaarloo agression yooyu. Nee naa la na xam lu lépp lu sëriñ bi santaane, taalibe xam ko, bañ a topp ci wax yoo xam ne dañ koo fortaatu. Sëñ bi xam naa ne moom ku ñor sëñ bi ak ñor war naa weesu nag sëñ bi wàcc fi li sëriñ bi bind, dem di topp yi ñuy fortaatu di ko waxante rek, ñu neen ci suñuy daanu, suñuy waxi daanu kat ak suñuy jël. Foofu ñuy tàmbalee lu ñuy def, ñu natt, ñu peese ko ci àndaari sharia. Ba ca topp mooy ñu wut ku ñuy lëkkalool ak ku ñuy xaritool. Junjoon naa ko ci ginnaaw. Koy lëkkalool wala nga yoo taqoog moom, ku nekk na nga ko luñutu seet ba xam lu ne ci biiram. Am na ànd yoo xam ne bu ngeen demee ba ca biir, jekk-jekk ne roseet dootul yombati. Bu jàllee, lépp loo xam ne gis na Sëñ Tuubaa farlu woon ci di ko jëf, di ko jàllee muy message am, mu sant ñi ko toppoon ñu doon ko jàllee, kenn ku ne nga am koo ca xool, fas yéenee lu ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax woon: ku àttanul sayu matt wit, ku àttanul say wit nga àttan ci matt. Foo jëm rek di léegi-léegi ak matt gi, booy tëdd tëdd ak matt gi, booy jóg ak jóg ak matt gi. Sëñ wax ju jàmm rek jara seetante la ñu noonu. Xam nga pratique li Sëñ Tuubaa doon sant mag ñëpp, kenn mënatu la gàddoondoo yëpp, waaye sant amal ko. Booy xoolee da nga am, dana ci am boo xam ne attan nga ko, am koo xam ne dana la gën a convaincre, na nga jël boobu rek. Foo toll yow nekk ci rek, ku la gis na ko gisee yow, fooy tëdd tëdd ak moom, booy wax loolu na jiitu ci saw làmmiñ, booy jëf tamit na ca màndarga may feeñ. Waaye loolu kañ loolu nag du yem ci làmmiñu wolof fii kese, ñu naan dama ne mu ne ah. Rawatina gis ngeen am na daayira des étudiants mourides, ñoom Abdou Khoudoss Mbaye ñee nga xam ne ñoom laa gënoon bi ma nga xam ne Kaolack mooy sama dëkk, fa laa doon ëpp lu ma doon toog. Ñoom gis nga ñoom, gis naa effort bu ñu def. Téere sëñ son yi boobu jël nañ ko lépp traduire ko en français ba mu tasaaroo woon lool, jeexoon na fi bañ muulaat ko. Man dañ daan ñëw di ma ci laaj ay xalaat, demoon nañ bay tàmbali def ko anglais. Xam nga ñooñu boo seet loolu làmmiñ bi nga xam ne soob nañu jàng ci, am na lu ñu ñoom luñ ci liggéey ba livre boobu jëriñ ñu bari, jëriñoo nañ ci. Kon nag képp koo xam ne ndax bi ñu toogee léegi déggoon naa, am na soxna su ma déggoon muy làkk fii tubaab yu am solo lool. Man comme jànguma tubaab, waaye xam naa ne li muy wax moom jekku na ko bu baax a baax. Ah, loolu nag foofu doyul de, da ngeen di jël nag léegi ay tàmbali ñoom tasawudu sixaar, ñoom tasawudu subaan, dégg nga de, ñoom maxaaliqu niiraan gaa ñooñu. Léegi nag daayira bu ne am nga waru garkat sëriñ, ngeen fexe di dajale, fexe nu ngeen ko traduire ba mu tox ci beneen ci langue la langue. Mën ngeen ko def ci anglais, français rek kese doyul sax nag, na dem ci espagnol yi, chinois yi sax war nañ cee jot nag fi ñu toll, ndax Chine kat fi ñu toll nii jagagul. Bi ma seetee statistiques yi barki démb, damaa xaw a defi ree nag. Ñu ne réewum Éthiopie ñu jiitu ci ñuy topp diine, Sénégal mooy deuxième. Nee nañ Chine moom ñoo nekk dernier, Chine ñoo ne 2%. Ah, kon nag làkku chinois sax, yéen ñi jàng tubaab war ngeen xalaat nu ngeen jëlee téere Sëñ Tubaab yooyu nag traduire ko mu ci yeneen langue yooyu. Liggéey bi, maa ngi lay xam ne liggéey bi de tàmbaleegul sax nag. Liggéey bi tege ci suñu loos, ñu war koo def, dafa tàmbaleegul. Waxuma laa nag ñuy àgg ci nag sëñ bi jaaxaan nag naan murid saadix la. Te baatu murid saadix nag ñëpp ko bëgg ko wax rek, man saadix laa, man saadix laa, waaye jëf moo koy wane, ay effort moo koy wane, ak tamit sa comportement. Sa comportement ni nga mel da nga ciy wooteel Sëñ Tuubaa. Cheikh Modou Moustapha Mbacké nee nañ daan na faral di wax ne ku nekk fi barab tuddoo Sëñ Tuubaa, mel melokaan wu doy waar bañ jaare ci yow yàpp Sëñ Tuubaa, nee na bañ jaare ci yow xas Sëñ Tuubaa la. Nee na xaw ma kuy mucc ëllëg, waaye yow doo mucc, ndax nee na Sëñ Tuubaa deful luñ ko yàbb, deful luñ ko xas. Nee na kon ku nekk fi barab mel melokaan wu waral ñu jaare ci yow wax ci Sëñ Tuubaa lu ñu war ta wax, nee na xaw ma kuy mucc waaye yow doo. Kon nag sa comportement da nga ciy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Seydina Umar ibnul Xattaab ne woon na: "Koonu du'aatan ilallaahi wa antum saamituun." Dee leen woote jëmi ci Yàlla te fekk da ngeen a noppi ne cell. Ñu ne ko: "Ah, loolu nees koy mane?" Mu ne: "Bi axlaaqikum", ci seen suluk, seeni comportement ak seeni doxalin. Kon nag sëriñ bi xamal nañu lépp lu dagan ak lu daganul, Jaare ko ci kitaab ak sunna. Ay jeexitalam laa la wax ne la li ko tàmbalee ci Cheikh Modou Moustapha ba ci Serigne Saliou. Serigne Saliou moom lu wane tuuti tuuti ñëpp ko fekk. Ba tey bandam yii waxtaanam yi mi ngi nii. Lu ko wane tuuti am na ñoo xam ne Serigne Saliou bi mu fi jógee léegi li mu bàyyi woon ci xel yi mi ngi ci. Xanaa dégg ngeen waxtaanam ba mu doon wax ne bokk na ci gaafu murit, du ma dugg saxaar yenu sama bagage. Sëñ bi baat boobu ñaata ci ñun ñoo ko doon wax lu dul jeex du xaaj, du ma dugg saxaar yenu sama bagage. Sëñ Saliou dégg nañ fii mu wax ne bokk na ci gaafu murit, ah sëñ bi lim santaane moom la sanoon a santaane, waaye ñun buñ ko mënoon lu ñuy wut ci moom.